Gars yi, pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy laajte ne Luxembourg ban langue lañ fay wax, Luxembourg am nañ seeni langue bopp, muy làkk bi nga xam ne mooy Luxembourg. Mais à part seen làkk bi, ñun Sénégalais yi am nañ chance 100% pour dem intégré wu, ndaxte nag français tamit am na fa doole trop ak allemand. Kon ñetti làkk yi, làkk boo si munti dégg rek boo yegg Luxembourg dañuy daal di bokk. Xanaa ak anglais bi nga xamante ne nii fépp foo dem si àdduna di ngeen fa fekk ñi fay wax. Luxembourg nag nekk na dëkk boo xamante ni dëkk buy fay xaalis bu bëri la, seen salaire dafa baax. Nekk na dëkk boo xamante ni dañuy fay salaire bu baax la ñu am, te liggéey am na fa trop jamono bi ñuy wax yéen nii. Waaye nag képp ko fay dem tamit, bàyyil xel ne seen dund seer na trop. Seen dëkkuwaay yi, mun nañoo wax ne bokk nañ si dëkkuwaay yi gën a seer si biir Europe bi. Dëkk bu la ëpp salaire moo lay ëpp frais. Képp koo xamante nii sax yaa ngi si biir Europe bi te amoo bu liggéey wala sa liggéey demewul noonu, boo fa mën a dem nga dem fa, ndaxte nag liggéey moom am na fa trop. Même tubaab yi nga xamante ni ñoo ngi si biir dëkk Europe yi sax dañuy dem defi fa immigré, dem liggéey fa. Kon boog dëkk bu mel noonu, yaakaar naa ne képp ku am opportunité pour dem fa, mun nga faa dem bu fekkee fi nga toog sa liggéey doxu fa. Kon lii lañ indiloon si Luxembourg.